Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima. Sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan ngërmande mel ne Yàlla wàcce ko ci saxaabaam yi. Tey suñu waxtaanu tey bi dañ koy jéem a gàttal, ndax ay mbokk yu bari ñu ngi oo di sàkku ñu def ay raddu ci ñi nga xam ne dañuy contre tariqa tijaaniya, di contre Seydi Ahmad Tijaani ak mbooleem wali Yàlla yi, waaye di contre Mawlana Cheikh Ibrahim. Incha Allahu ñu ubbil ko buntu tey pour pare def ci saison, def ko addiye Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Yu mel nii nag Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu tontu woon na ci bu yàgg, wala nga ne lu bëri tontu woon na ko, ndax bu leen fàtte ne Cheikh Ibrahim dafa waxoon ne al-hikma fi zuhuri hadihi al-fayda fi hada zaman al-fasid du'fu al-iman fi qulubi an-nas wa kasratu al-firaq ad-dalla wal mudilla. Nee na xikma bi tax faydu bi feeñ ci zaman bi, zaman bi nga xam ne dafa yàqu, nee na mooy xol yi ci boppam seeni gëm Yàlla dafa feebul. Bi maanaam bu doon portable nga ne seeni batterie dañoo wàcc bay waaj a jeex. Waaye li ci am solo mu ne wa kasratul firaq, mu bëri ay kuréel yoo xam ne dañoo réer di réerale. Léegi nag boo seetee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne yahud yi tàqalikoo nañ 71 parti, nasara yi tàqalikoo nañ 72 parti, sama xeet bi danañ tàqalikoo 73 parti, ñoom ñëpp safara lañ jëm ba mooy benn. Kon su ko defee diine ji jàppal ne war na mën a am 73 parti yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy mbubboo diine ji. Cheikh Ibrahim nee na li tax a wàcc faydu bi mooy kasratul firaq. Kasratul firaq mooy bëri ay kuréel, ay parti yoo xam ne addaal la, dañoo réer ba pare wal mu dil la, ñuy réeralaat. Léegi ndax kon waa faydu bi bokk na ci seen programme ñu wan ñu kuréel yooyu ñan la ak kuréel bu nekk lan mooy seen pas-pas. Su ko defee taalibe Baay danañ ko xam, waaye danañ xam ne kon su Baay wax, suñ ne Baay mooy solution, fii la war a génnee. Ne Baay mooy solution parce que Baay umma bi moo ko tax a jóg. Du Baay mooy solution rek ci wax ju ànd ak bànneex, waaye Baay mooy solution parce que moo ne mooy solution. Waaye lan moo tax mooy solution ak ci lan, yan muskilaat, yan problème moom la Baay ñëw pour régler ko. Problème yi bokk na ci wa kasratul firaq, mooy kuréel yu bëri yoo xam ne dañoo réer di réere la. Kon nag yaakaar naa lii agenda bu rëy la, bu yaatu, boo xam ne Cheikh Ibrahim def na ci liggéey bu rëy. Kon damay oo taalibe Cheikh Ibrahim yëpp, rawatina muqaddam yi, ñu fexee xam kuréel yi nekk ci àddina bi nga xam dañoo réer di réerale, parce que bokk na ci li taxoon a ñëw Baay. Dafa mel ne nag ñu bëri dañ koo fàtte, waaye nag il faut que ñu delluwaat gannaaw pour maanaam ñu dabaatal ci loolu. Kuréel yooyu nag am na yu ci bàyyi jot a cité ci Kaasif, danañ ci ñëw ci beneen jotaay. Jotaayu tey bi rek dañ koy ubbee Lenn ci kuréel yi nga xamee ne dañuy weddi tariqa, ndax am na kuréel yoo xam ne weddiwuñ tariqa, mais am na pas-pas yoo xam dañ ko am yoo xam ne dëppoowul ak diina. Même boo ñëwee ci biir tasawuf sax, da nga fi fekk kuréel yoo xam ne dañuy mbubboo tasawuf waaye bokkuñ ci tasawuf, te yàq nañ ci lu bëree bëri. Waaye tey dañuy jël rek benn tomb, muy aw nit woo xam ne dañuy inkaar tariqa, waaye tamit danañ inkaar Cheikhu Tidiane. Am na ay nit yoo xam ne seeni gëm-gëm li mu leen jox mooy Cheikhu Tidiane ci dajjaal yi la bokk, Cheikh Ibrahim ci masihu dajjaal yi la bokk, te ñu ngi ciy convaincre ay nit yu bëree bëri. Kon ni réew mi amee kuréel yoo xam ne dañuy défendre réew mi, noonu la fayda bi amee ñoo xam dañuy défendre fayda bi, waaye dañuy défendre tariqa. Cheikh Ibrahim nee na: yujadu unaasun ilmuhum qalil wa fahmuhum qalil. Nee na da nga gis ay nit yoo xam ne seen xam-xam dafa néew, seen dégg-dégg dafa néew. Wa yaxaaruuna ala al islaami kama yaquluun, ñuy fiiral islam, ñuy fiiral islam. Bàyyi nee na comme ni ko waxee, yaquluuna hadihi turuqu alqadiriya wa tijaniya wa gayrihima laysat kama qaalu. Ñoom dañuy wax ne tariqa yii, benn baatu tariqa, dañuy wax ne loolu bidaa la ci diine ji. Dana am nag ay alxuraan bu ñu faral di utiliser: qul hazihi sabili ad'u ila llahi ala basira ana wa man ittabaani. Waaye tamit danañuy wax ne subula yooyu alxuraan wax, wala tabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Aaya boobu aaya la boo xam dañ koy faral di utiliser. Alxuraan dafa wax ne bu leen topp yeneen yoon yi, wala tabi'u subula, bu leen topp yeneen ñall yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci benn hadis boo xam dafa rëdd ak rëdd ne lii mooy yoonam, rëdd ay yeneen rëdd ci wet bi ne yii mooy yoonu seytaane. Su ko defee alquran tamit indiwaat ko ne wala tabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Léegi nag kon ñuy campagne aaya boobu di wax ne tariqa yi fi nekk mooy tariqa yi ñu alquran aaya woon, mooy tariqa yi nga xam ne moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dégg nga, doon aye. Léegi nag fekk alquran dafay indi ñaari turuq. Wax naa la benn aaya bi, waaye am na beneen aaya boo xam ne dafay am ay turuq yu feeñ yoo xam ne turuqu salaam lay ne: qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabin mubiin yahdi bihi man ittaba'a ridwaanahu subula salaam. Kon su ko defee dafa am iblis ci boppam, dafa am ay tariqa ci àddina bi. Parti yi ngay gis ci àddina bi yëpp ñuy xeex diina, ay tariqa lañ ci tariqa iblis. Iblis ci boppam dafa am ay tariqa ci biir diina ji, mooy almunaafiquuna, naafiq yi seeni tariqa ay turuqu iblis lañ. Waaye diina ji ci boppam, Yàlla ci boppam dafa am ay tariqa. Qad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Am na leer bu bàyyeekoo ci Yàlla ñëwal leen, wa kitaabun mubiin, ak téere boo xam ne téere bu leer la, yahdi bihi man ittaba'a ridwaanahu subula salaam. Képp koo xam ne da ngay sàkku ngërmande Yàlla, da nga gindee ko ci yi mu la wax. Yahdi, dana gindee ko, bihi, ci moom, man ittaba'a ridwaanahu, képp ku topp ngërmande moom Yàlla, subula salaam, ay turuqa, mooy tariqa yi nga xamee ne mooy tariqa Yàlla yi. Kon su ko defee aaya bi moom ñoom duñ koy utiliser, beneen aaya bëri dañuy utiliser. Ba tey Alxuraan wax na ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Ñi nga xamee ne dañuy jihaad ci ñoom, dañ leen gindi ci suñu yoon. Kon dafa am yoon yoo xam ne yoonu seytaane la, am yoon yoo xam ne yoonu Yàlla la. Tariqa yii nag tariqa Yàlla la. Ñoom nag bàyyi nee na seen xam-xam dafa néew, seen dégg-dégg néew, seen xam-xam dafa néew, seen dégg-dégg néew. Nit su xam-xamam néewee, dégg-déggam néew, pour mu mën a atte bu xew-xew amee ci kanamam dafa am problème, ndax dafa xam yan article ci la mën a dugg Pour mën a àtte xew-xew bi. Loolu nag dafa nekk seen problème ñoom. Bàyyi mu ne am nañ xam-xam waaye bëriwul, am nañ dégg waaye bëriwul. Ñooñu nag dafa am ay Alxuraan yu ñuy sukkandiku pour wane ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba bi rek ñoo am dégg ci diine ji. Bokk na ci aay bi ñu sukkandiku, danaa ko indi beneen yoon, mooy fa in amanu bi misli ma amantum bi, suñ gëmee comme ni ngeen di gëmee. Ñoom nag firee ko loolu, dañ koo firee ñiy ñëw gannaaw Yonent bi, buñ déggee diine ji comme nu saxaaba yi déggee diine. Léegi nag su fekkee ne salaatul fatiha feeñu ci jamono saxaaba ya, kon su boobaa dañ koy sànni sa mbale. Bu fekkee tariqa tijaaniya, Abubakar waxu ko, Omar waxu ko, Ousmane waxu ko, Ali waxu ko, su boobaa dañ ko sànni sa mbale demee ba mu jeex. Léegi nag aaya bi mooy aaya bi nga xamee ne moom la ñu rekkee ñëpp, moo xam ñu bëggoon a dugg ci tariqa wala ñu ca dugg ba pare ñu bëgg nga génn. Fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw, mooy bu ngeen déggee diine ji comme ni ko saaba yi dégg. Su boobaa nag su Cheikh Tidiane waxee, dañ naan ndax wax ji Aboubacar waxoon na ko wala Omar. Su fekkee Aboubacar waxu ko, Omar wax ko, ñu ne fa in amanu bi misli ma amantum bi, su ngeen déggee comme ni saaba yi déggee. Su Cheikh Ibrahim waxee, ñu natt wax ji ndax saaba yi wax nañ ko. Su ko saaba yi waxee ñu ne baax na, bu ko saaba yi waxee ñu ne baaxul. Kon ñoom noonu la ñuy nattee mbir yi. Moo tax ngay dégg ñu ne alquran ak sunna ala fahmi salafil umma, mooy alquran la ñuy topp ak sunna, mooy alhadis ci dégg-dégginu saxaaba ya. Dégg-dégginu saxaaba ya nag danañ ko xaaj ñetti xaaj. Salaful umma mooy qurunul mufaddala, moom la ñu ci wax ne xayru quruni qarni suma lesina yalun suma lesina yalunhum, mooy saxaaba yi ak taabiina yi ak taabiin taabiina yi. Su ko defee ñetti xarnu yooyu léeg-léeg ci ñoom la ñuy natt wax yi. Kon nag boo seetee tariqa tijaan mu ngi ñëw ci xarnu fukkeel ak benn. Tariqa qadiriya jiitu na ko, tariqa saasiriya jiitu na ko. Faydu Cheikh Ibrahim mu ngi ñëw ci suma jumul 14e siècle. Kon su ko defee nga gis ne kon ay mbir feeñ na yoo xam ne xewuñ ci jamono saxaaba yi. Ñu ne kon su boobaa dañ koy wetti. Aaya jooju nag la ñuy njëkk a firi. Aaya ja mu ngi doon wax ak yahud, Alxuraan daf doon wax ak yahud ak nasara. Aaya yaa nga tàmbale wa qaalu kunu huudan aw nasara, wala lu jiitu loolu aw kuntu am kuntum shuhada is hadara yaquba al mawt. Alxuraan dafay wax ak yahud ak nasaraan ne leen ndax da ngeen a fekkee bi yahud Yaquba di waaj a génn àddina di waxtaan ak njabootam, wax njabootam ne leen maa ta'buduuna li ba'di, lan ngeen di jaamu sama gannaaw? Ñu ne ko na'budu ilaahaka wa ilaaha abaayika, ñun danañ jaamu sa yàlla ji ak yàllaay say baay Ibrahima, Ismaayil wa Isaaq ba mu jeex. Alxuraan di wax ak yahud ak nasaraan ne leen ndax fekkee ngeen. Léegi nag ca la yahud ak nasaraan ne wa qaalu kunu huudan aw nasara, nekk leen yahud yéen saxaaba yi, wala ngeen nekk nasara te ngeen weddi yonent bi. Yàlla ne yonent wax na qul bal millata Ibrahima hanifan, waxal ne ñun dañuy nekk ci diine yonent Yàlla Ibrahima. Ndax bul fàtte ne yahud yi dañuy askano Ibrahima, nasaraan di askano Ibrahima, te Alxuraan saxal na ne ñoom ñëpp bokkuñ ci Ibrahima. Léegi nag kon qulu amana billahi wa ma unzila ilayna, wax leen yéen saxaaba yi ne leen ñun dañoo gëm Yàlla ak li ñu wàccee ci ñun te mooy yonent bii. Yahud yi ñoom dañ doon campagne pour ñu bàyyi yonent bi gëm Tawraat ak Linjiil. Alxuraan ne leen léegi wax leen ne gëm nañ Yàlla ak li ñu wàccee ci ñun ak li ñu wàccee ci Ibrahima, Ismaïla, Isaaqa, Yaquba ak seeni sët ya ak mboolem li ñu wàccee ci yonent yi ko jiitu. Alxuraan nag ca la soog a indi ne fa in amanu, yahud ak nasaraan buñ gëmee bi misli ma amantum bi, comme yéen saxaaba yi ni ngeen gëmee, te mooy gëm ngeen yonent yëpp, gëm li ñu wàcce ci yonent yëpp, te lii ku ko am jullit nga. Aay ji nag lañ jël fa in amanu bi misli ma amantum bi rek kese.
Firee ko ñii ñëw gannaaw yonent ak sahaaba yi, buñ gëmee, buñ déggee diine comme ni ko sahaaba yi déggee. Kon ñoom dañoo soppi Alquran pour réeral jullit ñi. Pour ñu weddi tariqa yi, dañoo soppi Alquran pour weddee ko dëgg. Fa in amanu firiw buñ déggee, fa in amanu buñ gëmee lay firi, bi misli ma amantum bi, suñ gëmee comme ni ngeen gëmee. Kon nag aaya bi dafay wax yahut ak nasaraan suñ gëmee comme ni jullit ñi gëmee. Jamono yooyu nag sahaaba yi ñoo fi nekkoon ak yonent bi. Bu dee jamono bii ñu toll tamit, yahut ak nasaraan suñ gëmee comme ñun nuñ gëmee, kon lan mooy gëm? Gëm juróom benn ponk rek la, mooy gëm Yàlla, gëm bés penc, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Waaw, léegi lii ndax am na benn jullit bu ko gëm? Lii képp koo gëm ci jullit ñi nga bokk. Léegi nag yahut ak nasaraan dafa am yeneen yuñ gëm, am yeneen yuñ bëgg a witti. Loolu tax Alquran ne fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw. Naka noonu am na beneen aaya boo xam ne danañ koy layee, mooy wa yattabi xayra sabilil muminin nuwallihi ma tawalla wa man yushaqiq rasula min ba'di ma tabayyana bihi. Wa man yushaqiq rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Képp koo xam ne da nga ŋaayoo, ŋaayoo mooy wan gannaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw boo xam ne mu'jiza yi leer na ci sa kanam, Alquran wàcc na leer sa kanam, wa yattabi xayra sabilil mu'minina, nga topp yoon yi ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, nga topp beneen yoon bu uteeg yoon yi ñi gëm Yàlla. Léegi nag ñoom sabilil mu'minina dañ koy def saxaaba yi, te saxaaba yi ñoom ñooy ñi njëkk gëm ci diine ji, waaye du ñoom ñooy ñi gëm ci diine ji. Su fekkoon loolu la, bu doon diine ji si saxaaba yi la yem. Alquran nag lim jàngale dafa weddi ñoom liñ gëm ci aay bi. Alquran dafa ne rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Kon sahaaba yi du ñoom ñooy mu'miniina yi, waaye ñoom ñooy ñi njëkk a gëm, allazina sabaquna bil iman. Kon seen dégg-dégg boobu Alquran ci boppam moo ko witti. Su fekkee ne nag ñoom dañoo gëm ne sahaaba yi ñooy mu'miniina, kon ñoom du ñu ay jullit, ñun du ñu ay jullit, parce que ñoom bokkuñ ci sahaaba yi, ñu nit bokkuñ ci sahaaba yi. Kon sabilil mu'minina mooy maa saxa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu wér lu baxee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy yoon yi ñi gëm Yàlla, ñi gëm Yàlla ci nga bokk, ci laa bokk. Te mooy Alquran ak sunna. Moom la Cheikh Ibrahim wax ne hal diinu xayru zikri wa sunnatu lati anil Mustafa saxat fa tilka dawaay. Bàyyi mu ne hal diinu, ndax diine ji, xayru zikri ne na lu mooy Alquran, wa sunnatu lati ak hadis, hadis yi nga xamee ne anil Mustafa saxat wér na ne ci la ba ko fa tilka dawaay. Hadis yi nga xamee ne ci Yonent bi la bàyyi ko ak Alquran, lii mooy li nga xamee ne mooy médicament bi may faj. Kon mbokk yi, Cheikh Ibrahim dafa waxoon ne nga am ñaari sëriñ. Sa sëriñ ci zahir mooy Alquran ak sunna, sa sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane. Kon taalibe Cheikh Ibrahim ñaari sëriñ la war a am. Sëriñam ci zahir mooy Alquran ak sunna, sëriñam ci baatin mooy Cheikh Tidiane. Bàyyi mu ne am naa ñaari sëriñ, sama sëriñ ci zahir mooy Alquran ak sunna, sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane, te Cheikh Tidiane du tàqali ko man benn gént. Kon nag zaman bu nekk Cheikhu Tidiane mu ngi fi, waaye ayna huwa? Zaman bu nekk Alquran mu ngi fi, sunna mu ngi fi. Kon ndax yéen taalibe Baay yi, bu fekkee ne Alquran ak sunna mooy seen sëriñ ak Cheikh Tidiane, lu Alquran wax, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Bu ngeen di werante ci dara, dem leen ci Alquran ak sunna mu atte leen. Ci kaw nag ku def sa sëriñ mooy Alquran ak sunna, comme ni la ko Baye waxee.
Am na taalibe yoo xam ne nag defuñ seen sëriñ muy alquran ak sunna. Seeni gis-gis ak seeni dégg-dégg ak seeni xalaat mooy seen sëriñ. Tegtal bi mooy léeg-léeg masala taxaw, ñu ne bàyyi li la wax ci masala mi, nga ne doo ko jël. Am na ñu egg sax ba ne su bàyyi wàccaatoon ne lii du dëgg, man duma ko topp. Am na ñu egg foofu. Kon xam nga ne ñooñu seen muqaddam lu mu def si ñoom? Est-ce que ñoom seen muqaddam bàyyi la uutu bàyyi ba mu bàyyi wàccaatoon lam gëm utee sa gëm-gëm yow doo topp li bàyyi wax. Kon bàyyi génn na ko bu yàgg. Kon su ko defee, kon yoonu ñi gëm Yàlla mooy alquran ak sunna. Ñi gëm Yàlla yëpp liñ bokk mooy alquran ak sunna. Yonent bi wax na ne jox nañ ma alquran, jox nañ ma lu mel ni moom, mooy al hadis. Yonent boobu nag du wax ci bànneexu bakkanam, balil wahyi, wa ma yantiqu anil hawa, balil wahyi wa tanzilil wahyi samaay. Kon moo tax bu werante amee dañuy dem ci alquran ak sunna, ñu teg li nga wax, teg li ma wax, ñu peese. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan. Na ngeen taxawal baskil yi ci maandu, fexe leen ba bu leen perte ci peese bi. Wa awful kayla iza kiltum wa zinu bil qistaasil mustaqim. Kon su ko defee seen xam-xam moo néew, moo tax xam yoon turuqu Yàlla yi ak turuqu shayatin ak turuqu seytaan yi. Muy benn. Beneen bi, Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rasidin. Ñoom nag xulafaa yi Abubakar, Omar, Ousmane, Aliou rek lañ ko def. Loolu tamit mooy seen beneen problème. Bu fekkee ne al ulama warasatu anbiya, xam nga da ngaa bëgg a wax ne al ulama borom xam-xam yi Abubakar, Omar, Ousmane, Aliou rek la. Ah, kon ñi ci des muy ay borom xam-xam, ndax ñoom wutu ñu Yonent bi. Ki doon waa ji mooy xalifa waa ji, te Yonent bi ne al ulama warasatu anbiya. Loolu xam-xam dégg-dégg bu néew moo koy waral ak ñàkk xam-xam ak xam-xam bu néew. Kon li Baye waxoon mu ngi am. Beneen bi, ñoom dëggal nañ ne Yonent wax na ci hadis ne inna laa yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu li haadhihi umma amra diiniha. Yonent bi nee na Yàlla dana yónni ci bépp 100 at, bopp 100 at, ku beesalal xeet wi seen diine ji. Kon boobu hadis bi nan lañ koy def? At mi ñu nekk de, Omar newu fi, Ousmane newu fi, Aliyu newu fi, Abubakar newu fi. Kon su ko defee lii yëpp dafay tegtale ni ñoom xam nañ, bàyyi ne seen xam-xam dafa néew. Am nañ dégg, waaye bàyyi ne seen dégg-dégg dafa néew. Ilmun qalil wa fahmun qalil. Léegi nag li ñu wax ne alquran sunna si dégg-dégg saaba yi, loolu tamit Yonent da koo weddi ci hadis. Yonent da koo weddi ci hadis. Yonent dafa wax ne man yuridillaahu bihi xayran yufaqqihhu fi diin. Ku Yàlla namu ci yow yiw, daf lay may nga dégg diina. Kon ku déggul diina amoo yiw. Su fekkee saaba yi rek am dégg diina, kon ñun amuñ yiw. Kon nañ bàyyi diina ji. Muy benn. Yonentu ñaanal la Yàlla koo xam ne dafa dégg waxam, mokkal ko ba pare di ko jottali. Nadara Allahu imra'an sami'a min maqalati fa wa'aha fa balaghaha. Yàlla, yal na Yàlla dimbale koo xam ne dégg na sama wax ba pare mu mokkal, mu jottale ko. Dégg ngeen hadis Yonentu ne ballighu anni walaw aaya. Yonentu bi ne rubba haamili fiqhin laysa bi faqihin. Yonentu bi ne bëri na ku yenu fiq. Fiq na suñ ko waxee fii mooy aaya Alquran wala hadis, te fekk déggut ko, te saaba yi ñoo yenoo fiq ci Yonent bi. Yonent bi ne bëri na ku jël nag fiq aaya wala hadis te fekk dégg ko. Kon ndeke saaba yi ñoom jàng nañ arab, arab la ñuy làkk, te mën nañoo yenu aaya wala hadis te fekk dégguñ ko. Kon aaya bi du da ngay mën a firi baat yi rek soo koy dégg. Dégg Yàllaa koy may.
Kon rubba xaamili fiqhin laysa bi faqihin. Bëri na ku yenu fiq te fekk du faqih, amul dégg ci lam yenu. Looloo dal yahud yi ak nasaara yi ba Alxuraan di leen jàngale, di leen jàngale, di leen misaal, rawatina yahud yi: masalu lazina xumilu Tawraat summa lam kamasalil ximaar. Yenu nañ ko waaye yenuwuñ ko. Dañoo mel ni mbaam mu sëf téere. Mbaam bu sëfee ay téere, xam ngeen ne du ca jàng. Maanaam yenu nañ Tawraat, te Tawraat jàngale na yonent bi, te ñu ngi téye téere bi te gisuñ, xàmme yonent bi. Loolu mooy jàngkat bu déggul lam jàng. Waaye Abdullah ibnu Salaam, ni'ma Abdullahi fata ibnu Salaamin. Abdullah ibnu Salaam ba mu gisee yonent bi rek la ne kii la, parce que dafa dégg lam jàng. Wa Muqayriqun mufhimal arzali, ak ku ñëw Muqayriq ak kan? Habaza hibruhum bahira summa nasura. Habaza hibruhum wa zaka bahira summa nasura abdaya lil jamali, sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu dañoo dégg lañ jàng. Gaa yi nag dafa am ñu mel ni Abdullah ibn Salaam ci diine ji, dégg mbir mi, xàmmee ko ba buñ gisee wëli yu ñu xam ne kii wëli yu la. Am ñoo xam ne nag ci yahud yi lañ bokk, dañuy dajale téere yëpp te buñ dajee yonent bi duñ ko xàmmee, te ma nga ca Tawraat, ma nga ca Injil. Wa zaburin li zaaka injilu Isa. Kon su ko defee ñoom ñëpp, muy Zabuur ak Injil ak li nga xam ne mooy Tawraat, ñoom ñëpp jàngal na yonent bi nan lay mel. Yonent bi taxaw seen kanam te xàmmewuñ ko parce que dégguñ lañ jàng. Te loolu dafay am. Am na ñu jàng Alxuraan ak hadiis bi Seexu Tijaan teewee xamuñ ko. Am na ñu jàng Alxuraan ak hadiis bi Baay teewee xamuñ ko. Am na ñu jàng Alxuraan ak hadiis bi Seex teewee xàmmewuñ ko. Xàmmee nag toujours la nga xamoon lay nekk. Xàmmee la nga xamoon. Kon su ko defee yonent bi ne bëri na ku yenu fiq, muy Alxuraan wala hadiis, laysa bi faqih. Muy benn. Saaba yi nag ku ne xam na ne ñoom ñooy yenu Alxuraan su hadiis tasaare ko ci àddina bi. Mu tegaat ci ne rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Bëri na ku yenu aaya wala hadiis di ko yóbbul koo xam ne moo ko gën a dégg. Kon ki ñuy yóbbul aaya yi fekkee jëlewu ko ci yonent bi, yow yaa ko jëlee ci yonent bi, nga andil ko ko mu gën la koo dégg. Kon loolu moo wéet ñuy wax ne Alxuraan sunna ci dégg-dégg du saaba yi. Te pourtant kutubu tafsir yëpp doo ci dégg ñu ne téere tafsir bi Abubakar moo ko def, Omar a ko def, wala Ousmane a ko def, wala Ali moo ko def. Kon lu tax yow nga koy tafsiré yow? Ah, léegi nag kon su ko defee mu nekk benn problème boo xam ne ñàkk dégg diine moo koy waral. Léegi nag ñuy wax tariqa yi, rab bi ci gën a fës nag mooy xaadiri yi ak tijaan yi wa xayrihima ak yeneen yu ñoom. Bàyyi mu ne lañ wax du amul de, laysat kama qaalu, lañ wax amul. Ñu ne ko bàyyi gars yi luy seen dalil? Mu ne dalilum Allahu qaala al yawma akmaltu lakum diinakum. Seen dalil mooy Yàlla wax na ci Alxuraan tey la seen diine ji mat. Ay ñu ne suñ ko waxee dañ naan Imam Malik daf ne lépp lu nekkul diina ca bés boobu dootul nekk ci diina ba tey. Dañ koy wax. Léegi nag kon su ko defee bi Ousmane ibn Affan di yokk noddu gi ñu koy def ñaar ba ñett, boobu al yawma akmaltu lakum diinakum passé na. Kon léegi nan la ñuy def nag li imam Malik wax? Kon dañuy jëlaat beneen waxu imam Malik, mooy wa kullun yuqasu min wa yurad. Képp ku nekk danañ jël sa wax wala ñu ba ko ila saahibi haazal qabr, ba mu des borom xabru bii di yonent bi. Parce que lu tax yonent bi wa maa yantiqu anil hawa, moom ci Yàlla lay jëlee, te Abubakar jëlewut wax yu ci Yàlla, Omar jëlewut wax yu ci Yàlla, Ousmane jëlewut wax yu ci Yàlla, Aliyu jëlewut wax yu ci Yàlla. Yonent bi mooy jëlee wax yu ci Yàlla. Kon waxi ku nekk dañ koy peese, bu baaxee ñu jël, bu mënee duñ jël. Moo tax Cheikhu Tidiane Bàyyi mu ne neexut a weddi, parce que ba mu ñëwee daf ne lépp lu ngeen dégg ñu ne maa ko, lépp lu ngeen dégg ñu ne maa ko wax. Cheikh Tidiane mu ne peese leen ko. Fu ngeen koy peese? Ñu ne mu ne bi misaani sharia, ci baskulu sharia. Fa maa waafaqa fa xuzuuhu, bu dëppoog sharia jël leen, wa maa xaalafa fatrukuhu, bu uteeg sharia ba leen. Léegi ne kon yow Tijaan bi, bu ñu la indee benn waxu Cheikh Tidiane, mënoo koo peese, baax la wax ja te continuer nekk Tijaan. Parce que lu tax mooy nekkul ku nekk xam balance bi, numéro yi nu mu tëddee, waaye nekkul tamit comme ku nekk man peese. Waaye laa sakka ne moom Cheikh Ibrahim moom mën na peese, laa sakka ne Cheikh Omar Foutiyou mën na peese, laa sakka ne Alhaji Malick mën na peese, laa sakka ne Mame Alhaji Abdoulaye mën na peese, laa sakka ne Sëñ Touba mën na peese. Kon gaa yii nag kuñ gëm, kooku mbër la. Gaa yi kuñ gëm, kooku mbër la. Tudd naa Cheikh Tidiane ba pare indi Sëñ Touba. Waa Sëñ Touba dana ñett ñi ñooy sëriñam: Abdou Qadir Jeylaani, Hassan Saasili ak Cheikh Tidiane. Ñett ñi ñooy sëriñam, te nee na liggéeyal na leen bañ gërëm ko ñoom. Moo tax ma tudd ko. Kon su ko defee yow Tijaan bi, suñ ne salaatul fatiha, benn salaatul fatiha mooy toll 6,000 kaamil. Lii la Cheikh Tidiane wax, te kaamil ci Yàlla la bàyyi ko. Ngeen baal ma, waxtaan bi dama bëggoon mu gàtt, waaye loo moom léegi nag, loo moom li pay seen doone bokkuloo ci, boolewuñ la ci loo ci doxee bi, maanaam waxtaan bi ni mu war a toll, Yàllaa koy déroulé. Tey li war a feeñ rek mooy feeñ. Kon loo ci doxee, loo ci programme. Léegi jëlal exemple salaatul faatiha, moom bokk na ne ci li leen gën a indi problème. Te salaatul faatiha, baat yi fa ne, boo demee Imam Ali indi na salaatu boo xam ne baat yi ne salaatul faatiha ma nga fa, waaye dañoo xamul résumé ci diine ji lañ xamul. Gis nga mag ñi fa ñooy waxee, ku mënta firi alif laam miim doo ko dégg. Te alif laam miim yeneen too ko waxtu firiw, kaaf haa yaa ayn saad yeneen too ko waxtu firi ko. Te Alquran Yàlla dafa wàcc wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ñun ñoo wàcce ci yow, ñu ñoo wàcce ci yow Alquran pour nga leeralal nit ñi lañ wàccee ci ñoom. Waaye Yonent bi lu tax firiwu kaaf haa yaa ayn saad? Ah, xanaa bokk ci Alquran. Ñëwoon nga laaj ko Cheikh Ibrahim, ñëwoon nga laaj ko Cheikh Tidiane, parce que ku ut yonentu, lu fi yonentu baaxoon te yeggali ko, yow mën ngaa continuer travaux bu yeggali ko. Te kaaf haa yaa ayn saad travaux la bu fi yonentu bàyyi, alif laam miim saad travaux la bu fi yonentu bàyyi, haa miim ayn siin qaaf travaux la bu fi yonentu bàyyi, extra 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 ba mu jeex. Léegi nag ñu ne la salaatul fatiha mooy tolloog 6000 kaamil. Ñu ne lii nan la mën a nee? Alquran moo gën a fort salaatul fatiha. Bàyyi mu ne ilmuhum qalil wa fahmuhum qalil, foofu la ñuy taxaw. Seen xam-xam dafa néew, seen dégg-dégg néew. Waaw, léegi Yonent bi ak Omar, ku gën? Ah, Yonent bi buy dox, seytaane ànd ak moom, seytaane gi tase ak moom, mu nga ci kanamam, mu nga ci gannaawam, mu ngi ci kawam, mu ngi ci suufam. Te Omar benn muy dox, seytaane dafa jaar. Loolu yow loo koy firee yow? Ah, léegi peeseel, jëlal Omar nga teg ko ci balance, teg Yonent bi ci balance, nga xool ni lii nan la mën a nee. Waaw, julli ak noddu ban moo gën? Julli moo gën. Te Yonent nee na bu ñuy noddu seytaane day daw, bu ñuy julli mu ñëwaat.
Ñëwal.
Ah, Omar wax na, Yonent bi wax, Alxuraan wàcc ànd ak Omar.
Foofu lu fa nekk. Kon ilmuhum qalil, bàyyi na wa fahmuhum qalil. Seen xam-xam dafa néew, seen dégg dafa néew. Su ngeen mënta lay lii nag, baleen salaatu faate fi mu toog, baleen salaatu faate fi mu toog. Ndax salaatu faate lépp léppam mu ngi doxee ci xaqa qadrihi, xaqa qadrihi. Boo ko te salaatu Ibrahima foofu faa moom wax si dara. Xam nga yaa la sallallahu alayhi wa sallam tasliman. Léegi nag salaatu Ibrahima amul salaam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Yaa ngi dégg ah? Wa barak ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Ana salaam foofu? Te sallu alayhi wa sallimu lañ wax. Muy benn. Beneen bi salaatu Ibrahima bañ nga ko ba ne salaatu Ibrahima, parce que salaatu bi dañ naan yow Yàlla jokkool yonent bi comme ni nga jokkooy Ibrahima. Waaye léegi tegal Ibrahima ak yonent bi bokku doole. Ah, kon il faut que ñu xàmmee Yàlla buy jokkoo Ibrahima yonent bi ci maqaama Ibrahima ak bu Yàlla jokkoo yonent bi ci maqaama yonent bi. Xaqa qadrihi. Salaatu faatiha il faut que ñu xool xaqa qadrihi, ñu peese darajaay yonent bi ci biir alquran. Beneen bi ci tegu mooy alquran dafa ne wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Xéwali Yàlla yi bu ngeen koy lim du ngeen ko mën a dajal. Kon xéwali Yàlla yi du jeex ba nga naan li yiw yi ñu wax salaatu fatiha. Kon yonentoo gën Omar, Yàlla may Omar lu may yonent. Kon su ko defee ilmuhum qalil wa fahmuhum qalil. Seen xam-xam dafa néew, seen dégg-dégg néew. Ndax ku yem ci texte yi rek, texte yi dafa am lu ne ci biir texte yi. Dafa am wax Yàlla yoo xam ne ca pays ba lay bay ko, diggante Yàlla ak jaam bi kese la. Te alquran moo saxal ne alquran bii rek du waxu Yàlla. Walaw annama fil ardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. Nee na buñ jëloon garab yi ne ci kaw suuf yëpp def leen ay xalima, jël géej yëpp def leen ay daa di bindu wax Yàlla yi du jeex. Du loolu alquran wax. Kon al wax Yàlla yi du alquran bii rek. Léegi nag alquran moo ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Kon jaam bi dégg-dégg bi muy am ci diina, dégg-dégg ku koy joxe ku mooy Yàlla. Ah, laaj naa leen ñoom kuy joxe dégg-dégg ku mooy Yàlla. Kon alquran dana wàcc, hadis wàcc, gaa yi yenu fiq bi yóbbul ko benn waay boo xam ne Yàlla jaar na ca gannaaw jox ko dégg-dégg. Yàlla jaar na ca gannaaw. Dafa am loo xam ne diggante Yàlla ak jaam bi la. Wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Ñun ñoo xamal Xudar xam-xam boo xam ne direct la lu ko yekkoon ñun. Gaa yi nag xam-xam boobu lañ xamul parce que ilmuhum qalil wa fahmuhum qalil. Kon dégg-dégg Yàlla kum namu ci yow yiw dalay may dégg-dégg. Waaw, léegi ndax ñi Yàlla namu ci yiw dala ko wax yow? Ah, ñi Yàlla may dégg-dégg dala ko wax? Ah, dala ko wax. Kon diggante Yàlla ak jaam bi, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Newoo fa, Yàlla fa nekk, moytul. Léegi nag dafa am benn ilmul qalil bi bàyyi wax ak seen dégg-dégg qalil bu ci bàyyi wax. Dafa am benn affaire. Yonent bi dafa wax ne lam yabqa mina nubuwwati illa mubashirat. Lam yabqa mina nubuwwa. Nubuwa mooy wax yu bàyyeekoo ci Yàlla di wàcc yonent bi. Nee na desul ci nubuwatu lu dul mubashiraat. Mooy bashiraat mooy bégle. Kon nubuwatu yonent bi tëj na ko ba mu des benn bunt. Ñu ne ko lan mooy mubashiraat yow yonent bi? Mu ne ar-ru'ya saaliha, mooy gént bu yiw, gént bu baax boo xam ne jullit bu gëm Yàlla gént na ko wala ñu géntal ko ko. Kon nubuwa jeex na, Ba mu des benn partie. Yonent bi ne wa ruya mu'min juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwa. Nee na gént ku gëm Yàlla xaaj la ci, boo xaajee nubuwa 46 xaaj, 46e bi moo des, 45 yëpp yonent bi tëj na ko. Kon kay nubuwa jeexul. Ah, kon nubuwatu ba àddina tukki dafay dox, mooy gént ku gëm Yàlla. Soo gëmul Yàlla na nga wax ñu, soo gëmul Yàlla nga wax. Su fekkee dooy gént yi nga wax ñu, nga xam ne yow amoo jagle ci nubuwa yonent bi, amoo ci jagle. Léegi ne seetal na yaa ngi gént wala géntoo. Bu dee yaa ngi gént, nga xam ne kon nubuwa tëjoogul, des na benn bunt. Kon nag yonent bi su ne diine ji mat na, 46 yëpp mat na, 45 yëpp mat na, ba mu des benn, ba moom baat na tukki day am. Léegi nag nga dem ci mbiru gént. Yonent bi ne ku ma gént gis ma, da nga ma gént, da nga ma gis jaxratan. Cheikh Tidiane ñaar yi rek la wax di: gént naa yonent bi mu wax ma, gis naa yonent bi yaxsatan mu wax ma. Foofu nag garanti yonent lay doxee. Yonent ne ku ma gént gis ma, da nga ma gis jaxratan. Kon na muy def ba nga gis ko jaxratan, loolu mbiram la moom yonent bi. Loolu it sa yoon newu ci, xamoo ci dara, du loo maîtriser te du looy jàng tamit ci texte yi. Yonent moo ne ku ma gént gis ma, da nga ma gis jaxratan. Loolu yonent bi rek ko am garanti. Léegi nag Seexu Tijaan li mu wax def ne yonent moo ko wax. Yow kat boo nag fi mu nekk nii benn mbir rek def. Tijaan bi dégg loolu, rafet njort rek la ci mën a def, rafet njort, parce que fekkee woo. Léegi boo ñaawee njort mu am, am nga bàkkaar. Boo rafetee njort te amul, amoo bàkkaar. Kon lu ci gën nga rafet njort, comme fekkee woo, rafetal njort. Beneen bi, su dee li mu wax mënoo koo peese ci Alxuraan ak sunna, da ngay xam ne sa niveau moo ko toll. Da ngay dégg gars yi di wax ne xool nañ ko ci Alxuraan ak sunna, gisuñ ko. Yow mokkaloo hadiis yëpp, mokkaloo ay Alxuraan yëpp, nga ne xool nga ko ci Alxuraan hadiis gisoo ko. Waaye léegi yow nag xool nga gisoo, dafa tegtal ne keneen bu xoolee Yàlla du ko wan. Man anta, yow yaay kan? Wala Yàlla danaa wax ne loo xool ci Alxuraan gisoo ko rek wéru. Da nga yor xel te da ngay fàtte, ragalal Yàlla. Te nit ñi yemuñ de, wa fawqa kulli zi ilmin alim. Waa seen niveau yow xool nga gisoo ko, mais man xool naa gis ko. Léegi ne boo gisul weer, jébbalul ci ñi gis weer, ñu wan la weer. Kon Seexu Tijaan lépp lu mu wax daf ne yonent bi moo ko wax, te génn na gis yonent bi, nettali na ko. Gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaratan, nettali na ko. Kon su ko defee lii yëpp nag, lan moo tax nga mën koo dégg nan ko? Da ngaa dégg diine. Nit Yàlla dana ko xañ xam-xam ba pare may ko dégg-dégg. Waaye am na ñoo xam ne am nañ xam-xam waaye amuñ dégg-dégg. Kon su ko defee ilmun qalil wa fahmun qalil. Léegi nag ñu ne diine ji mat na, al yawma akmaltu lakum diinakum wa rasulullah ata bi diin maa xaraja min ad-dunya ata istakmalahu ata bi kulli diin lam yabqa shay. Ñu ne yonent bi andi na diine ji balaa muy génne àddina, diine ji yëpp man na, andi na lépp yi diina. Léegi nag fii dañ fi am benn problème, am na événement yoo xam ne xew ci jamono yonent bi, voilà, yi yonent wax dana xew ci mujj ak jamono, xewoon na ci jamono yonent bi. Kon ñoom dañoo déggu diina. Alquran dafa andi alquran ñetti niveau la. Fii naba'un maa qablakum wa xabarun maa ba'dakum wa hukmun maa baynakum. Alquran xibaar yi ñi jiitu ma nga ca, ak xibaar yi ñooy ñëw, ak lii atte seen diggante. Li mooy alquran. Kon alquran bàyyi nee na pour fépp la, pour ba faw la, pour ñëpp la. Léegi nag su fekkoon alquran jamono yonent bi rek lay jàngale, kon lu xewul jamono yonent bi dañ naan bokku ci diine, waaye alquran du jamono yonent bi rek lay jàngale, alquran jamono yëpp lay jàngale. Kon ñoom ñoo ñàkk dégg alquran, moo tax ñu koy bëgg a aj ci jamono yonent bi. Te yonent bi nee na ci hadis: kitaabun fii naba'un maa qablakum wa xabarun maa ba'dakum wa hukmun maa baynakum. Diine ji yëpp man na, dafa am istisna ba mu des ruya saaliha.
Léegi nag yonent bi ne bu ma gént gis ma, rek ma gént dama gis jaxlatan. Waaw, ndax da ngaa bëgg a wax ne jamono yonent bi rek ñëpp fekkee woon rek ñooy gént, après gannaaw yonent bi kenn du gént? Xanaa loolu ngay wax. Bu fekkee loolu nga bëgg a dégg, fan la yonent waxee ne waa jamono rek ñoo koy gént? Fan la ko wax? Léegi-léegi nag lu ko sabab du dara du dul gaa yi feeñ duñ sama sëriñ, nit Yàlla yi feeñ faruma ci ñoom. Loolu moo tax naa fexe yàq seen programme. Su ko defee yonent bi moo wax ne nubuwatu des na, kon ñoo ne nubuwa yëpp jeex na, dañoo weddi alquran ak sunna. Alquran wax na ne wax Yàlla yi du jeex te nubuwa wax Yàlla yi la. Alquran wax ne ruqya saaliha, gént bu baax moo ci ne, te gént message la. Kon message bu jógee ci Yàlla du fi deñ. Ah, message bu yonent moom jógee na fi, waaye message yi jógee ci Yàlla du fi deñ. Ah, léegi lan mooy mubashiran? Mooy bégle. Nga gént nitu Yàlla, wala nga gént nit ku baax, wala nga gént lu baax, wala nga gént yonent bi. Gént bi ci gën nag mooy gént yonent bi, ndax moo gën ci nit ñi. Waa nga gént yonent bi, léegi da ngaa bëgg léegi wax léegi soo géntee yonent bi rek na la xool nga xool ko ci loolu organisé woo ko moo tax. Soo ko doon organisé moom noonu rek lay demee, waaye yonent bi moom soo ko géntee ak li ko lan moo ko tax a ñëw. Bu fekkee daa ñëw pour indi la xibaar, xibaar bi ci Yàlla la bàyyi ko. Kan moo la ko indi? Mooy yonent. Bu fekkee ne yonent bi daa ñëw xool la rek nga xool ko mu dem, ba tey noonu la ko Yàlla bëggee. Bu ñëwee wax ak yow lam la wax da nga koy jël parce que Yàlla ko yónni, message ci nu la bokk. Il faut que ñu xam loolu. Cheikh Tidiane génn na yonent bi mu wax ak moom, bind na ko Jawaahirul Maani. Gis na yonent bi jaxaratan, mu jox ko tarixa bi, wax ko ngëneel li ci nekk jaxaratan. Yonent bi nag bu fekkee moo wax lii Cheikh Tidiane te yonent bi Yàlla la te du dañ di nekk yonentu Yàlla, loo ci man? Yàllaa ko yéen. Bu neexutoo Yàlla du feeñ Cheikh Tidiane. Te Cheikh Tidiane bu ko neexoon mu andi tarixa ne am naa ci ndigal ci yonent bi, te doo wax ne ci gént la ko gis wala jaxaratan, mën nañ koo peese ci Alxuraan ak sunna mu wér. Ndax wa tawkiidul amri laysa bi bidaatin, feddali ndigalu Yàlla du bidaa. Te Cheikh Tidiane joxuñu lu dul istighfar, salaatul fatiha, laa ilaaha illallaah, loolu du Yàlla ko digle. Ah, soo ko joxee nit ñi ne leen yonent bi ma ko jox, dëgg la, yonent ba la ko jox mu ci Alxuraan ak sunna. Kon bu ko neexoon mu ne géntuma gisuma. Kon Cheikh Tidiane amul problème ci rek ne la gént naa te géntuma wala gis naa te gisuma. Léegi nag kon su ko defee ñu ne bàyyi ne law ata insaan bi shay'in xaarij an al-Quran aw an kalaami rasul la qulna annahu zaada fi diin wa hada ghayru maqbul. Nee na su fekkoon ne nit dafa indi dara boo xam ne mbir moo xam dafa génne Alquran ak sunna, dafa génne Alquran ak sunna. Cheikh Tidiane lu mën di istighfar new ci Alquran, ah, salaatu ala nabi new ci Alquran. Salaatu ala nabi Yonent bi waxoon ne siixa bi rek lañ koy defee, yoon wi rek lañ koy defee. Bu dee salaatu Ibrahima ca julli lañ ko saxal, waaye saaba yi daan nañ def yeneen salaatu yoo xam ne ñoo ko tax ñoo ko taalifal seen bopp. Wala da ngaa bëgg wax ne saaba yi rek ñoo sañ a taalif salaatu, ku dul ñoom sañoo taalif salaatu? Su boobaa andil ñu hadis, te loolu doo ko am mukk. Kon nit bu andi woon loo xam dafa génn Alxuraan, génn wax Yonent bi, dañuy wax ne dolli na, dolli na ci diine ji. Waaye Cheikh Tidiane andiwul loo xam dafa génn Alxuraan, génn wax Yonent. Su boobaa nag fi nga xamee ne ñoom dox nañ, dañ naan la waaw, salaatul fatiha fan la hadis wax ne tolloon naa nangami Alxuraan? Xam nga loolu moo lay xamee ne dox nañ. Loolu moo lay xamee ne dañoo dox. Alquran dafa mel ne xoxam mango, boo ko jiyee dana la génnee bànqaas, génneel la ay xob, génneel la ay meññet, ker gi ñëw. Waaye yii yëpp fu mu nekkoon? Ah, ci xox bi la nekkoon. Ah, ci xox bi la nekkoon. Kon.
Soo andee dara loo xam ne amul cosaan ci Alquran, soo andee bant boo xam ne bokkul ci mango gi, yaa ngi dégg, su boobaa bokkul ca xoox ba. Waaye nag soo andee bant boo xam ne boo daggee ci bànqaas bi, ci bànqaas bi la bokk, ci datt bi la bokk, ci xoox ba la bokk. Kon soo andee loo xam ne dafa génn Alquran, benn Seexu Tijaan borom xam-xam la, borom xam-xam dafa doon yéen sañ naa digale lu yéen digle, loolu ma nga ci Alquran ak sunna. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Lan la Seex Tijaan digle? Lu bon wala lu baax? Lu baax la digle. Moo tax ñoom salaatul faatiha ngëneel bi la ñuy gën di inkaar, ngëneel bi. Dafa am loo xam ne nag Yonent bu wax ne ku julli ci man benn, Yàlla julli ci yow fukk. Léegi yow lii da nga ko jëlee ci Yonent bi rek gëm ko, mais fuñ koy nattee, fan lañ koy nattee? Imagine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu kawee, nga defal ko benn, Yàlla defal la fukk. Yaa Yonent bu gën a fort? Ah, nga defal ko benn, Yàlla defal la fukk yow. Léegi yow mi julli ci Yonent bi, Yonent bi la gën a fort. Yàlla mi julli ci yow moo la gën a fort, gën a fort Yonent bi. Xalaatal ci loolu. Waaye Yonent bi benn nga koy jox te yow fooroo. Yàlla mi gën a foor Yonent bi gën laa foor, jox la fukk yow. Loolu ban balance lañ koy peese? Ah, loolu ban balance lañ koy peese? Dafa am loo xam ne machiatullah la, coobare ak Yàlla. Moo tax ñu tuddee ko mubasiraat, bégle. Soo defee benn salaatul faatiha dana toll ak 6000 kaamil. Loolu bégle la. Yàlla nga koy defee ci ngëneelam, Yàlla nga koy defee ci yërmandeem, waaye defee wu ko ci sa ngóora. Du li nga def moo am fay boobu. Il faut que gars yi xàmmee. Yonent bi ne yéen ñëpp, dégg nga, yéen ñëpp, dégg nga, kenn du dugg Yàlla ci jëfam, kenn du ko àjjana ci jëfam. Ñu ne ko même yéen yonent, mu ne même man, xanaa Yàlla muur ma yërmande. Kon lii mubashiraat la, bégle la. Il faut gars yi dégg diina. Moo tax bàyyi ne ilmuhum xalil wa fahmuhum xalil. Seen dégg-dégg dafa néew, seen xam-xam néew. Léegi nag kon su ko defee ñu tënk leen loolu rek, su yeneen jotaay yi ñëw ñu gën ko yaatal. Danañ ñëw ci waxi Ibnu Abbas ak Ibnu Mas'ud ak waxi ñuy layee, danañ ñëw benn par benn, wan na li Imaam Maalik wax. Ku nekk dañuy peese sa wax. Yonent bi rek lañ di peese waxam, waaye bu ñuy peese sa wax dañ koy peese ci Alquran ak sunna. Léegi nag léegi ñu ne waaw, léegi salaatul fatiha amul problème. Léegi bu fekkee yow tijaan nga, ñu ne la salaatul fatiha boo ko defee benn mu toll ak 6000 kaamil, loolu Alquran ak hadis waxu ko. Yow amoo xam-xam, ne la waaw léegi d'accord, léegi bàyyi naa nga ne damay julli ci Yonent rek. Waaye nag soo xamee lan mooy xaqa qadrihi, xaqa qadrihi, yoon ya ca ne, nga jël beneen salaatu, allahumma salli wa sallim wa alihi wa sahbihi wa sallim, xaqa qadri dugg fa. Mais bii da nga préciser ne ko xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Foofu la ute bi nekk. Wa ma qadarullahi xaqa qadrihi. Gaa yi xamuñ Yàlla dëgg-dëgg xam, gaa yi xamuñ Yonent dëgg-dëgg xam. Léegi nag ñu bëgg naa gëm na ne Yonent bi gënuñu, wax yu bekk uteeg ñun. Kon kay yéen seen xam-xam dafa néew, seen dégg-dégg néew. Gënul la, pourquoi Yàlla sant ñëpp ñuy julli ci moom? Comme gënul la, ah, comme gënul la, pourquoi Yàlla sant ñëpp ñuy julli ci moom? Comme gënul la, pourquoi mu lay njëkk a dekk àllaaxira? Comme gënul la, pourquoi bu nit ñëpp jàkkee mooy ram? Comme gënul la, yéen Alxuraan bi daa feeñ ci moom rek, waaye yéen ci yem. Waaw, pourquoi bu ñëpp jàkkee mooy ram? Comme gënul la, pourquoi bu ngeen duggee àjjana drapeau yi sant Yàlla ci loxoom lay nekk? Comme gënul la, pourquoi mu nekk sang nit ñi? Bala may dee ñu arabal naa qul innama ana basarun mislukum yuha ilay, di ko wax na ilay di arabal. Yonent bi nee na man nit laa comme yéen. Kon dégg leen Yonent bi, nit laa comme yéen, waaye dañ maa am lu ñu rof ci man. Kon kay Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirrul haqiqi wa rabbi taasa. Maa ngi koy Yonent bi nit la, waaye du nit comme ñun, parce que yow nit comme yow mooy ko amul wax yu comme yow, comme ko amul wax yu. Ay bii la ñuy layee.
Innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Waaneel ko nag. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel ci ngëneel yi nga xam ne yonent am na ko, te wax na ne bés penc mooy nekk sang doomu aadama yëpp. Ana sayyidu walad aadama wala faqr. Moo tax nag ñuy inkaar allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yonent nee na mooy sang nit ñi, nga ne bu ñu wax ne yonent mooy sang nit ñi, nit la comme ñun. Kon yow yaa jëf daf morom yonent bi. Bu fekkee nit la comme ñun kay, kon nag ku nekk na xalaatal boppam rek ne Yàlla ko. Yonent bi du nit comme ñun ndax amul bakkan. Wa maa yantiqu anil hawa. Koo xam ne amul bakkan, amul bànneexu bakkan, du wax ci bànneexu bakkan, kon est-ce que nit la comme yow? Kon moo tax sufiyanke yi ñoo dégg yonent bi. Bal huwa kal yaaquuti baynal hajar. Wurus wu nekk ci biir yi doj, noonu la yonent bi mel ci biir nit ñi. Nit la comme yow. Yonent ba muy juddu, juddoowul fi nga juddoo yow. Dañoo xotti biir yaay bi mu tëb wàcc. Est-ce que kii nit la comme yow? Ah, kon du nit comme yow. Kon ilmuhum qalil wa fahmuhum qalil. Léegi nag ñu ne léegi waa yonent bi, yaa Alxuraan digal na, Yàlla digal na istighfar, digle na julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, digle na tudd Yàlla. Léegi nag pourquoi ñuy def ay laazim ak ay wasifa ak ay xadara jumaa ak ay liim? Xam nga ne ñii jànguñ diine de. Te loolu benn hadis rek moo ko réglé. Ahabul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Yonent bi nee na jëf yi bi ci Yàlla gën a bëgg. Xoolal, ñun dañuy def bi Yàlla gën a bëgg, ñoom ñuy def bi Yàlla bëgg. Bi Yàlla bi mu bëgg ak bi mu gën a bëgg daa am. Maanaam ñoom li ñu wax ñoom, yéen Alxuraan digle na istighfar, digle na salaatu ala nabi, laa ilaaha illallaah. Kum neex seetal heure bu la neex nga julli ci yonent bi, seetal heure bu la neex nga def istighfar, seetal heure bu la neex nga def laa ilaaha illallaah. Loolu baax na, Yàlla bëgg na ko, waaye yonent daf ne Yàlla bi mu gën a bëgg, ahabul a'maali. Kon Seexu Tijaan dañoo andi li gën. Adwamuhaa, jëf yi li ci Yàlla gën a bëgg, nga xam ne yaa ngi koy def pour jegal sa bopp Yàlla, mooy ba ca sax. Waaye léegi soo bëggee saxal dara, doo ko utal nag programme. Ah, école bi nga nekk yaa ngi ko utal emploi. Ah, emploi de mooy lan? Emploi du temps. Ah, programme boo xam ne ko teg ci temps. École bi nga nekk di jàngale, utal nga ko programme boo xam ne ci temps bi nga ko réglé. Daara ji utal nga ko programme. Seen jotaay yi ngeen def, seen i jàkk yi, utal ngeen ko ay heure, utal ngeen ko lépp. Léegi nag loolu Yàlla bëgg na ko, moom la gën a bëgg. Léegi nag nit ki di def nawaafilul xayr, te buntam nawaafilul xayr yi dafa am ci loo xam ne dañ koo ubbi. Gis nga julli ci Yonent bi, da nga ci rawanteeg Abubakar. Istighfar, da nga ci rawanteeg Abubakar. Tudd Yàlla, da nga ci rawanteeg Abubakar. Kooku du da nga naan boo defee 100 ñu ne ndax Abubakar defoon na lu mat 100 am déet. Li ñuy roy saxaaba yi mooy nu ñuy jàngal, ni ñuy jullee, nu ñuy ooree, ni ñuy asaka, parce que loolu ay faraa'id la, tënk nañ koo pare, mënoo ci boyal sa bopp. Léegi nag Cheikhu Tijaan yi indi la loo xam ne dafay sax, ñu tuddee ko laazim, loo xam ne da nga koy saxoo suba ak ngoon. Yonent bi kon Cheikhu Tijaan lii mu andi mooy li yonent doon junj. Ahabbul a'maali ilallaahi adwamuhaa, ba ca gën a sax, wa in qalla, doonte néew na. Cheikhu Tijaan ne la boo defee, bu ngeen def 1000 par bés, mën naa am sa temps du la ko maye, nga war a liggéey, nga war a jàngi, nga war a nangam, defal 100. Kon xam nga néew na. Léegi nag ñu naan lim yi fu mu baxee ko, ah, kon dañ ne la yow jëlal lu sax te néew, yaay seet lim bi nga bëgg rek. Ah, yaay seet lim bi nga bëgg. Léegi nag kon pourquoi yow jëloo sa lim bopp ngay topp Seexu Tijaan? Mooy sa borom xam-xam, moom nga gëm, moom ki mu gëm mu ngi koy déglu moom. Wala déet? Kon ñu ne la yow bul bari Seexu Tijaan jël, waaye moom mu ngi jël borom xam-xam bi mu gëm, moom mu ngi déglu ay idéem. Te pourtant xanaa yow déggoo diine, al ulama warasatul, comme yéen a daan joxe kay, borom xam-xam yi di joxe. Léegi yow lu sa problème?
Léegi nag li leen naqade mooy bayre bi Seexu Tijaan am ba àdduna bi yëpp di jël tarixa Tijaan. Loolu nag Yàllaa ko maye. Ku ci añaan it da ngay dee alku rek, mais loolu ngëneelu Yàlla la. Moo tax gars yi dañ añaan nañ dem Seexu Tijaan. Ak ñàkk xam-xam ak xol bu feebar. Fi qulubihim marad, seen xol yi dañoo feebar. Léegi nag kon lii mi yeeg heure yi yëpp mu ngi ci biir hadis bi: ahabul a'maali ilallahi adwamuha wa in qalla. Kon su ko defee lépp lu war a xew ci diine ji, li Cheikh Tidiane indi mu ngi ci Alxuraan ak sunna. Moo tax bàyyi na tariqa Mahdul Fadil wa Ridwan aussi sa. Xam nga ne kër gii bu ñu ne la suuf la, nga ne du suuf, waxoo dëgg. Demal carrière bi ko tibbee nga xool. Ah, waaye boo ko gisee ñu mel ni nga naan duma ci dëkk ndax du suuf, Yàlla nee na dëkk leen ci suuf si. Yow kay xamoo, xàmmee woo suuf buñ ko transformé, suuf nga xàmmee rek. Ah, suuf nga xàmmee. Ah, Yàlla mooy créé, waaye jaam bi mooy composé. Composant bi nag, bu ko composé jox la ko, nga doo ko utiliser. Matière première bi ngay utiliser wala xamoo lu xew. Matière première bi ngay utiliser bu dugg oto, oto du matière première. Benn waaye mosaa ñëw ci ma ne photo yi ngeen di def bi daala, ma ne ko am nga carte d'identité? Mu ne waaw. Da nga di tukki Europe? Mu ne waaw. Mu ne ko ndax yéen bi daan na tukki ak carte d'identité? Kañ nga am kayit? Mu ne ma daaw laa am kayit. Ma ne ko yéen daan na nekk ci benn réew di wut kayit. Yow sa carte d'identité bi sa photo banque, sa passeport bi sa photo banque. Xanaa dañ laa gën a bëri photo rek fi ne de, dañ laa gën a bëri photo rek. Ah, photo sëriñ si ñu yor day tax ñu leen di fàttaliku rek, te fàttaliku ni ku baax da lay bëgg loolu baax. Loolu yëpp li koy indi nag mooy ilmuhum qalil wa fahmuhum qalil. Waaw, seen xam-xam dafa néew, seen dégg néew. Kon su ko defee loolu mooy tariqa. Lii miñ la jox hadis nangu na ko, heure yi ñu koy defee hadis nangu na ko. Waskur isma rabbika bukratan wa asila. Nga xëy suba, bukratan la nga wax, nga def ko suba gi, wa asila ngoon nga def gannaaw tànk. Lii du Alxuraan? Ah, bil asi wal ibkaar. Nga ñëw gannaaw timis, fa la gayee tàmbalee nga wasifa. Du luy Alxuraan la ko sant. Waaye Seexu Tijaan nag dafa am xabulu da'wa, mooy dafa am borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ba sonn, kenn du leen gëm, duñ gindi. Dafa am ñoo xam ne buñ noppee sax ne digle lii dana tasaaroo ba ruux yëpp jël ko, parce que Yàlla ay jaar sa gannaaw di leen campagne. Yonent wax ci hadiis ne Yàlla bëggee jaam danaan Jibril bëgg naa diw, bëgg ko. Jibril bëgg ko, ne ñooñu asamaan Yàlla bëgg na diw, bëgg leen ko. Su ko defee ñu wàcceel ko bayre ci kaw suuf. Léegi nag ñoom seen borom xam-xam yi duñ siiw, duñu am bayre, lu saaga yi wëlu Yàlla ci la ñu amee mbooloo. Seetal ñun suñu wëlu Yàlla yi amee mbooloo ci ay saaga wëlu Yàlla, amee mbooloo ci ay saaga Yàlla leen nangul boppam. Bokkuñ. Moo tax mën ngaa bëri bëri mbooloo, mais kii du sa morom, ndax yow da ngaa détourné ay nit, di saaga ay nit ci loo xam ne xamoo ci dara pour am mbooloo. Yow kii nag Yàllaa ko bëgg, dafa yegg ci dafa jaamu Yàlla ba fa izaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu wa lisaanahu. Te loolu nawaafilul xayri moo koy maye, faraay du ko maye. Sëriñ see leen dàq jaamu Yàlla. Yow jaamu Yàlla ni mu neexee, gars yi di defar kurus junney per, yow nga jël 33 33 per. Kurus boo xam ne booy dox sax pour ñu seen ko du yomb. Gars yi la dàq jaamu Yàlla de. Maa ñoom jokkoog Yàlla li leen ci doy dafa bëriwul. Luñ ci def rek du leen doy, parce que bànneex bi ñuy jëlee ci Yàlla tax.
Yàgg si der.
Ah, toog ci der di fanaane guddi di tudd Yàlla. Tatajaafaa junuubuhum anil madaaji. Kon su ko defee da nga xam ne kon gars yi dégguñ diina. Cheikh Tidiane nag mooy ki leen gën a déranger ci àddina bi, parce que Cheikh Tidiane nag gannaaw yonent bi moo tim ñëpp ci àddina bi. Cheikh Tidiane gannaaw yonent bi, te kat du ay publicité moo ko siiwal. Gannaaw Cheikh Tidiane nag Baye mooy ki leen gën a tiital. Baye du publicité moo ko siiwal, moom xorom la rek. Cheikh Tidiane xorom la, Baye xorom la. Publicité wu dañ ko topp, soo ko publicité dañ ko topp.
Li lay xamal ne gars yi mënuñoo dem buñ feeñoon ci jamono boo xam ne internet amul, seen mbir du dem fenn. Seexu Tijaan jamono bi mu feeñ internet amul te tasaaroo, bàyyi jamono bi mu feeñ internet amul tasaaroo na. Sëñ Tuubaa noonu, Alaaji Maalik noonu, Seexul Fuuti noonu. Waaye gars yi caméra bi tegu rek ngay saaga rek, boo saaga junnee saaga soog a am benn élément. Yàlla bu la nangulee rek da ngay wax diw dégg ko, jottali ko diw, diw ñëw jokk, kooku jottali ko diw, diw ñëw jokk, kooku jottali ko diw, diw ñëw jokk. Seexu Tijaan Yàllaa ko nangu. Moo tax nag képp kuy noonoo Seexu Tijaan yaa ngi déclaré Yàlla xeex. Man aadaa lii waliyan faqad aazantuhu bil harb. Kon nag pour tënk jotaay bi rek, su fekkee ne nit dafa indi dara loo xam ne génn na alquran, yow nag wër ko ci alquran ba soo gisoo ko, man wër naa ko ci alquran gis ko, kaay moon la. Wa haaza xayru maqbuul. Indi loo xam ne new ci alquran wala alquran mayewu ko wala borom alquran waxul ne maye na ko, su boobaa duñ ko nangu. Amaa man ataa bi shay'in nussa fil quran nussa wa nussa fil hadis, ku indi dara loo xam ne ñu ngi ko yaxal ci alquran muy istighfar, yaxal ko ci hadis. Allazi ataa bihi ismu Abdul Qadir, Abdul Qadir Jilani li mu indi ma nga ci alquran, ak wa Ahmad Tidiane, Cheikh Tidiane li mu indi ma nga ci alquran. Wa yuqaalu inna bidaatun hada kazibun, ñu naan loolu bidaa la, bàyyi mu ne loolu fen la, du bidaa. Al awraadu awraadu rasulillah. Bàyyi na ne wirde yi wirdaaw yenentu la. Moo tax bàyyi mu ne wa in qulta hazal wirdu nahju Muhammad aqulu naam wirdi li nay isma famal wirdu ila zikrullahi wahdahu salli ala al-muxtar xayru wara fama fi zikru cheikhi aw zikru xayrihi wa wirdi li daa il abdi aynu dawaa. Bàyyi mu ne suñ ma laajee man wirdu wi ndax tariqa tijaan bii ndax tariqa yonent bi, ma ne waaw naam. Wirdu bi dugul lu mooy julli ci yonent bi, tudd Yàlla, laa ilaaha illallaah. Wa maa fii zikru cheikh yaa Seexu Tijaan amu ci, aw zikru xayri wala yaa Abdul Qaadir Jilaan amu ci. Wirdu wii nag li daa il abdi aynu dawaa, feebar bi jaam bi am, ban feebar? Ban feebar? Aynu dawaa mooy jëmmi médicament ba bay faj feebar boobu. Ban médicament ak ban feebar? Kon wird bi dafay faj feebaru xol bi. Sifaa'un lima fi sudur, sifaa'un lima fi sudur. Kon suñ ne la tariqa bi ndax ci yonent bi la bokk, nee tariqa yonent bi la. Léegi nag ñoom yonent bi ba mu génnee àddina Màkka, ci lañ ko gën a gëj a gis ñoom, ci lañ ko gëj a gis. Xam naa war nañ ko nam nag. Waaye bu dee ñun nag fii, rubbama shaada al amina rijalun kulla anin min duni ma askali. Kon jamono bu nekk rek yonent moom mu ngi fi, jamono bu nekk. Waaye nag fu mu ne ay na dafay daw ci zaahir di daw ci maanaam. Bala nga xam ne yonent bi seen morom, yonent bi ne ku julli ci moom Yàlla delloo ruuxam ci bàmmeelam mu fay la. Xam naa ruux gi dana bëri nu muy dugg ci bàmmeel bi rek. Ah laxsa bu ne ñaata nit ñooy julli ci yonent bi, est-ce que danay génn? Génnam danay yomb sax. Ah, génnam danay yomb. Ñii julli ci yonent bi nu mu bëree? Ah, te temps yi bokkul, ñii ngi ci bëccëg, ñii ngi ci guddi, waxtu yi bokkul, te ñoom ñëpp dañuy julli ci yonent bi, dañuy koy nuyu, te ku ko noonu Yàlla delloo ruuxam. Nga ne yow yonent bi nit la comme yow, da nga ko am? Ah, amoo ko. Kon wirde bi amul bidaa, kulluhu min alquran, léppam ci alquran la. Kulluhum alhamumullahu wirdan yanfa'u asaabahu wa tamasaka bihi huwa wa nasa asaabahu li yatamasaku bihi. Ñoom ñëpp Yàlla moo leen ilham wirda yanfa'u asaabahu, mu jëriñ ci ay ñu jëriñ ci seeni àndandoor, wa tamasaka bihi, seeni taalibe jàpp ci, ñoom ñi jàpp seeni taalibe jàpp ci. Wa tamasaka bihi huwa wa nasa asaabahu. Wirde bi Cheikh Tidiane la jógee, Cheikh Tidiane jàpp ci, taalibe bi jàpp ci. Waaye léegi nag Yàlla moo leen ko ilham. Cheikh Tidiane ilham nag dafa am ay maratib. Mën na ne ilham loo xam ne ci gént la, mën nga tëdd nelaw sa dégg benn kàddu.
Mën nga gént nit wax la kàddu, nit mën ko gis yaxatan mu wax ak yow direct. Yaa ngi dégg? Yàlla mën na la ilham wax ak yow ci sa biir, te loolu Alquran moo ko saxal. Wa nafsin wa ma fa alhamaha fujuraha wa taqwaha wa taqwaha. Kon nag Yàlla mooy suul ci yow lu baax rek, bés ñëw rek mu suul leen. Yàlla suul leen lu may ilham. Kon su ko defee, baa ne al istigfaar wa salaatu ala nabi wa laa ilaaha illallah amara Allahu bihi fi lquran. Salaatu ala nabi, julli ci Yonent bi, laa ilaaha illallah, Yàlla ko digle ci Alquran. Man lam yakun tijaniya wastaghfara Allaha wa salla ala nabiya wa zakara laa ilaaha illallah yaji sawaabu bi hasabi ixlaasi wala aqalla min an haadihi tukaffiru zunubi. Képp ku nekk tijaan nga julli ci Yonent bi, jéggalu Yàlla, tudd Yàlla, da nga am yoon bi kem sa kemtalaay ak sa sellal. Waaye ne Cheikhu Tijaan nag daf ci am ndigal ci Yàlla. Dégg nga, fa ja'alnaa minhum a'imma yahduuna bi amrina, dafa am amru, ndigal ci Yàlla, te li ko may lama sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuuna. Muñ gëñ muñ rek ak am yaqin ci suñu aay yi moo tax Yàlla defal leen xéwal boobu. Kon Yàlla moo def ci ay a'imma, ay ulama, ay imam. Gars yi nag seen xam-xam dafa néew, seen dégg-dégg néew, moo tax boo ne imam rek ñu foog ne mooy ki jiite si jàkk. Ñoom loolu la. Kon su ko defee, bàyyi mu ne fa alaykum bi awraadikum wal muhafaza alayha, war na ci yéen ngeen jàpp seen wérde yi te wattu ko. Dégg nga, wérde fal awraadul masaayix, fal awraadul masaayix taxfasu man xaafasa alayha wa tudayiu man dayaaha wa man iltasama wirdan hada nadrun. Nee na wérde sëriñ si, dégg nga, képp ku ko wattu mu jëriñ la, képp ku ko sànq, dégg nga, mu yàqal la. Ndax ku koy jël, da nga koy jël ci nisar. Xam nga bi ngay jël tariqa tijaan, kenn forcé wu la, da ngaa ñëw nisar a jël ko. Loolu it ma nga ci al hadis bi, Yonent bi nee na man nadara an yuti Allaha fal yuti. Képp ku nisar topp Yàlla na ko def. Alquran wax ne wal yuufu nusuurakum. Soo nisaree topp Yàlla te defoo ko, dañ ci am bàkkaar. Moo tax ñu ne soo jëlee tariqa bi ba bàyyi ko nangam, soo defee nangam nangam, parce que yaa ko nisar, kenn forcé wu la. Waaye Yàlla mu ne na ngeen mottali seen nisar. Ah, soo nisaree lu baax def ko, soo nisaree lu bon bu ko def. Loolu yéen wax. Kon boo xasee nisar jël wérde tijaan, na nga Yàlla yonentu ne la jëlal, yonentu ne la jëlal. Léegi nag su ko defee ñu naan la bu ko yonentu wax, yonentu wax na ko bu yàgg bi, yonentu wax na ko bu yàgg bi. Man nadara an yuti Yàlla falyuti. Kon jël gi ñu jël wérde sëriñ ci nisar rek la. Kon bu leen kenn yenu pour ngeen bàyyi wérde sëriñ si wala seen wérde si. Laa yaxmilukum ahad ala tarki awraadikum. Bu leen kenn bàyyiloo seen wérde. Yaani tarku zikrillah mooy bàyyi tudd Yàlla faqat. Alquran dafa wax ne wa man yaxsu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytaan fa huwa lahu qarin. Ku la wax ne la bàyyi tudd Yàlla, boo ko bàyyee koy tudd? Moo tax léeg-léeg ñuy indi benn hadis Ibnu Mas'ud boo xam ne Ibnu Mas'ud, déglu leen ni Ibnu Mas'ud def. Ibnu Mas'ud dafa fekk ay saaba nekk ci jàkk ji, def ay groupe, yor ay xeer, naan kabiru mia, alilu mia, mooy wax leen Allahu akbar 100. Gars yi di lim, def leen tudd, wax leen laa ilaaha illallaah 100. Mu aaye leen, ne leen pourquoi ngeen def lii? Léegi bàyyi leen lii ngeen di compter seeni bàkkaar. Déglu leen Ibnu Mas'ud def de. Bàyyi leen lii ngeen di compter seeni bàkkaar, maa leen garantir Yàlla dina leen fay. Imagine leen kuy tudd Yàlla nga ne ko bàyyi ko te compter say bàkkaar. Tudd Yàlla ak compter bàkkaar ku gën? Ah, maam tey Ibnu Mas'ud mii ngi indi li mu def nii da ciy juum. Loolu mooy fekk ay nit ñuy tudd Yàlla nga teralee ko lu Alquran wax. Ki dàq tooñ mooy mi man mana masaajida laa an yuskara fiha ismu. Ki dàq tooñ mooy ki tere ñu tudd Yàlla ci jàkk yi. Moom mu fekk la ñu tudd Yàlla, mu ne leen bàyyi leen tudd Yàlla te ngeen compter seeni bàkkaar. Ci Ibnu Mas'ud. Léegi nag hadis boobu pour nga xam ne ilmuhum qalil wa fahmuhum qalil, seen xam-xam dafa ne seen dégg-dégg néew. Te ñoom daa ko ne ku nekk dañuy jël soo bàyyi. Bu dee compter nga ñuy compter, compter gi kay Ibnu Mas'ud bu fekkee daa mu dégg-dégg mu wax ñu, waaye compter gi kay yonent nangu na ko. Ahabbu a'maali ilallah adwamuhaa wa in qall. Bu dee nag liñ def yow moom Tax géew bi Yonent wax na ko: "Izaa marartum bi riyaadil janna farta'u." Qaalu maa riyaadul janna? Qaala hilaqu zikri. Léegi nag li ci gën a garaaw mooy bàyyi ne géewu sikar doo ko fekkee lu dul ci tarixa Tijaan. Mu'jiza la ci Yonent bi, waaye karaama la Seexu Tijaan. Tijaan yi rek ñooy def géew, te Yonent waxoon na ko ci hadiis bi yàgg. Kon kay tarixa Tijaan luñ junjoon na bu yàgg, luñ junjoon bu yàgg la. Léegi nag kon bu leen kenn bàyyiloo seeni wér. Yàlla wax na ci Alxuraan ne, dégg nga, ku du moyu tudd Yàlla, nañ ko boole seytaane mu nekk àndandooram. Léegi nag nga ne nit ñi nañ bàyyi tudd Yàlla, te tudd Yàlla moo ëpp doole julli. Waxuma nag ngay tudd Yàlla te ne du ma julli, déedéet, da ngay julli di tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag moo ëpp doole julli. Loolu Alxuraan moo ko wax. Yonent wax na ci hadiis: "Man aadaa lii waliyyan faqad aazantuhu bil harbi." Képp koo xam ne dafa noonu sama wali, ñun ñu déclaré ko guerre. Yàlla wax na ci hadiis qudsi, Yàlla moo ko wax ci hadiis qudsi, muy Yonentu nettali ko. Bàyyi ne ku Yàlla xeex ak nga xal ko. Léegi nag ñaari yoon moo fi nekk. Yoon bu njëkk mooy ba tudd Yàlla ak noona waliyu Yàlla, ak di leen jëw foo toll, di leen saaga foo toll, ak di leen inkaar foo toll, muy benn tariixa. Kon gaa yi seen tariixa mooy bàyyi tudd Yàlla. Neel benn boo ponk la ca bàyyi tudd Yàlla benn. Beneen bi ci topp mooy noona waliyu Yàlla yi, ñaar. Beneen bi ci topp mooy di leen jëw, ñett. Beneen bi ci topp mooy di leen inkaar, ñeent. Ñun ni amee laasim wasifa hadara jumaa, ñoom ñii mooy seenu laasim ak seeni wasifa, seen tariixa bii ci lañ nekk ñoom. Beneen yoon bi nag bàyyi mu ne mooy zikrullaahi wa mahabbatu awliyaa, mooy bëgg tudd Yàlla ak bëgg nit Yàlla yi. Ñun bii mooy suñu tariixa. Moo tax mu ne leen duumu fil inkaar yi wa nahnu fil askar, sax leen ci inkaar, ñun ñu sax ci fàttali ko Yàlla. Yàlla wax na ci àdduna ne wa in zakarani ana jalisu man zakarani, maa ngi toog ki ma tudd, wa ana maahu, dégg nga, in zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, bu ma tuddee si boppam ma tudd sama bopp, wa in zakarani fi malain zakartu fi malain xayrin min malain. Léegi nag gars yi dañ naan man ngaa wax allahu akbar, man ngaa tasar, waaye Yàlla ku ma tudd ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo. Léegi yow tudd sa tudd mbooloo bi noo koy def? Ah, parce que ñii dañoo ñëw fekk sufiyanke yi jël lépp. Léegi nag ñu lang bañ a topp seen gannaaw, ñoo dañuy créer beneen programme bu bees. Li yëpp biir moo koy waral rek ak añaan. Waaye ku gëm Yàlla, gëm dogal Yàlla, da ngay xam ne lii kat fekk naa gars yi jël ko ba pare, kon naa leen nangul pour jël sama cër. Ku nangu rek jot sa cër. Alxuraan moo ne faskuruni askurkum. Léegi ñoo ne bàyyi tudd Yàlla, loo xam ne boo koy def Yàlla di la ko defal, ñu ne la bàyyi ko. Kon su ko defee ñoom, dégg nga, ñun li ñu war a saxoo mooy tudd Yàlla. Ku tudd Yàlla, Yàlla tudd la. Beneen mooy bëgg nit Yàlla yi. Man ahaba waliyu laa, képp ku bëgg waliyu Yàlla, Yàlla bëgg la, dégg nga, tànn la, jegeel la ci waliyu bi, def la ngay waliyu. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale, nañ saxoo ci bëgg Yàlla, nañ saxoo ci tudd Yàlla. Kon su ko defee danañ ko indil yeneen jotaay, jotaay par jotaay. Bii ubbi bi rek la woon. Yal na Yàlla def tawfiq, defal ñu ko ñun ñëpp ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.